Yegg si nañ ci fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Abdoulaye.
Naka suba si?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah, am nañu mbégte lool fegook yow tey.
Alhamdulilah.
Jërëjëf. Xam naa ne ci jamono ji yaa ngi waajal ngir jukkil askan wi lu réew mi yendoo démb ak la mu fanaanoo. Yéen kaay yi xëyee nañ ko tey, ñu bëgg cee gindeeku leerlu ci leeru jamono. Seydina Omar Ba, Walf Quotidien lam ñu xëyee.
Ba yéen kaay gi Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci grand format. Démb ñu ngi doon dalal ki nga xam ne moo di soxna Mimi Touré, candidate la jëm ci élection présidentielle yi di ñëw. Ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naataangoo yi, moom Mimi Touré ma ngi wax bu Yàlla defee ko ñu ci bopp réew mi, la nga xam ne mën na koy def jëmale ko ci wàllu xëyum ndaw ñi, Yàlla jëmale ko ci wàllu industrie, wàllu formation ak yeneen. Noonu la ko yéen kaay gi Walf Quotidien xëy fësale. Moom soxna Mimi Touré xam ne ne Amadou Ba may du maanaam du jàll deuxième tour. Yéen kaay gi loolu la xëy de fësal. Leneen aussi loo xam yéen kaay gi xëy na ko fësal, Abdoulaye, te moo di maître Moussa Bocar Thiam bi lànk ne du jox groupe Walfadjri 50 millions yi nga xam moom la leen amel. Démb nag dem nañ dajeek moom, waaye la mu leen wax xel mënu koy nangu. Noonu la ko yéen kaay gii di Walf Quotidien xëy fësale, soxna Aïcha.
Yéen kaay bi di Le Quotidien.
Kon Le Quotidien yéen kaay dafa xëy dellu soir ci lu jëm ci wàllu financement Ousmane Sonko. Yéen kaay gi am na ay kàddu yuy jëp daal di tuumal kii di Ousmane Sonko ne dafa am ay lobby yoo xam ne ñi nga bàyyi ko fële ci bitim réew. Ñoom seen jëm bopp jox nañ ko ay milliards. La mu ci jublu woon mooy dooleel ko bu jotee ci bopp réew mi, lépp daal loo xam ne contrat pétrolier dañ koy renégocier waat. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Loolu nag société civile nag wax nañ ci, maanaam bëgg nañu daal état ubbi ci ab l'enquête, waaye aussi xaw nañ ci tey daal. Noonu la ko yéen kaay gi di Le Quotidien xëy fësale.
Ma ngoog, Bés bi Le Jour.
Yéen kaay gii di Bés bi xëyee dellu siwaat ba tey ci lu jëm ci financement bi nga xam ne la ñuy wax ne Ousmane Sonko dañ ko financé, te ñi ko def benn lébu la boo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu pétrole. Acteurs yi société civile nag sàkku nañu gaar ngir mbir ñu ubbi ab l'enquête. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Waaye bu ñu sukkandiku ci El Malick Ndiaye, doon kenn ci jege ñaale Ousmane Sonko, dafa jàpp ne c'est pas la première fois ñu accusé Ousmane Sonko de rebelle, salafiste, voleur, violeur, waaye dinañ jàpp ne tey ji lañ ko gën a bëgg. Noonu la ko yéen kaay gii di Bés bi xëy fësale, Abdoulaye.
Ma ngoog, Réew mi Quotidien.
Yéen kaay gii di Réew mi léegi leer na, 12 fan ci weeru décembre ci la ñuy xam ndax Ousmane Sonko dafay bokk ci élection présidentielle yi di ñëw. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Te maanaam ndax Cour suprême dana nangu ngir ñu delloo ko ci liste électorale yi. Kon 12 fan ci weeru décembre yi ci lañ koy xam. Noonu la ko yéen kaay gii di Réew mi xëy fësale.
Le Mandat.
Yéen kaay gii di Le Mandat xëy dellu si waat ci lu mel tribunal grande instance hors classe bu Dakar moo fas yéene àddu ci mbir mi. Ñu ngi ko jàpp ni que 12 fan ci weeru décembre.
Ma ngoog, yéen kaay bi di Source A.
Yéen kaay gii di Source A ne mbir yi bu doon ne combat la, daañu xam ne mooy ultime cartouche kii di Ousmane Sonko, maanaam 12 fan ci weeru décembre ci la ñuy xam ndax moom Ousmane Sonko dañu koy delluwaat ci liste électorale yi waaw am déet. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësal. Leen aussi loo xam yéen kaay gi xëy na ko fësal, Abdoulaye, te mooy Amadou Ba miñ na neexul ba neex, waaye booy wër ku dàq tarre Amadou Ba la, mooy candidat nag coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaay gi nag waa coalition Benno Bokk Yaakaar bu ñu deful ndànk ba mooy it Amadou Ba ci jour élection yi dana tardé ba foofu du wote. Noonu la ko yéen kaay gii di Source A xëy fësal, Abdoulaye.
Ngoog, Critique.
Yéen kaay gii di Critique xëyee dellu siwaat ci élection présidentielle 2024 yi di ñëw ak kàddu yi nga xam ñu ngi koy fësal jamono ji, wax ne élection présidentielle 2024 yi di dañ ko war a randal. Yéen kaay gi donte le président Macky Sall woote na woone collège électoral bi ne 27 fan ci weeru février ci lañ fas yéene amal élection yi, waaye nañ jàpp ne ba fii élection yi mënees na koy randal. Tax yéen kaay gi jàpp ne mbir yi jamono ji mars muusante la. Noonu la ko yéen kaay gii di Critique xëy fësal, Abdoulaye.
Ma ngoog, yéen kaay bi di 24 heures.
Aliou Tine la dalal ci laaj ak tontu gi dox ci diggante ak suñu naataangoo yi. Moom Aliou Tine ma ngay ñaawlu taxawaayu ñi nga xam ne ñoo di suñu administration bii de. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Daanaka daal la ñu par maanaam féete gi nga xam ne daal dañ ko féete dafa doon loo xam ne lu ko metti la. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Leen aussi loo xam ne sàkk na ko mooy ñu fexe daal woote waxtaan, ndax réeroo amul ñàkk waxtaan rek am, ndax Sénégal toll na foo xam ne ni foofu ñu waxtaan bu fekkee te bëgg nañu sauver gaal gi. Noonu la ko yéen kaay gi di 24 heures xëy fësale.
Ma ngoog, Yor yor bi lu mu fësal.
Diop Taïf la dalal, patriote la. Fan yee passé dañ ko bàyyi mu génne kaso. Moom nag wax na ci yéen kaay gi di Yor Yor nee na 2024 li mu mën a kitaab mooy Ousmane Sonko daañu ko fal def ko mu doon président de la République Sénégal. Maanaam daal moom mooy fas yéene nekk président wala mu tànn koo xam war a nekk président. Noonu la ko yéen kaay gii di Yor Yor xëy fësal, Abdoulaye.
Ma ngoog, Le Soleil.
Yéen kaay gii di Soleil dafa xëy dellu si waat ci beneen ci deuxième phase parc industriel bi nga xam ni inauguré nañ ko démb fële ci Diamniadio ci teewaay njiitu réew Macky Sall. Nee nañ parc boobu lu mu bon bon lu ci tolloog 1334 ndaw daañu fa mën daan seen doole. Coopération nag goo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci Sine ak Sénégal. Noonu la ko yéen kaay gii di La Soleil xëy Ibrahima Sarr la dalal ngir ñu ko xamul, ab ministre am na def ay jamono nekkoon na fi ministre du budget.
Yéen kaay bi di Sud Quotidien.
Ci laaj ak tontu gi dox ci diggante suñu naataangoo yi, ma ngay wax nag ci plan Sénégal émergent gi mu jàpp donte la lu baax la, waaye nañ ko exécuté jamono ji jaarul ci yoon. Wax na nag ci njëgu dund bi ni mu yokkoo jamono ji. Wax na aussi ci wàllu gouvernance économique, wax tamit ci naka la ñuy def bu mën a moom suñu li ñuy lekk ñu di ko dundee, maanaam ñu ko di ko béyee fii ci biir réew mi. Wax na ci plan Takkal. Waxtaan wu am solo la woo xam ne wax na ko jëmale ko ci yéenekaay gii Sud Quotidien, Abdoulaye.
Yéen kaay geneen, Tribune.
Tribune yéenekaay dafa xëyee dellu siwaat ci fourniture d'équipements médicaux. Yéenekaay gi ne Mbir mu doy waar moo ci amoon. Maanaam mu ngi soxaloon ci jamonoy Covid 19 bi lee. Am na ci daal ak diir gu toll ci 71 milliards koo xam ne ni xañ na ca. Loolu nag doon loo xam lu doy waar tax yéenekaay gi di Tribune xëy tey ji daal di ci amal ab taxaw seetlu.
Yéenekaay bi di Stade la mu
Wax ci Ligue 1, OM ak OL tey ji ci guddi lay doon, maanaam bu 20h jotee. Souleymane Ismaïla Sarr dana fas yéene jouer, waaye moom kese moo fay jouer comme doomu Sénégal. Ndax ku ci mel ni Pape Gueye du ca bokk ak kii di Elimane Ndiaye. Noonu la ko yéenekaay gi di Stade xëy fësal.
Ngoog suñu lamp lam ñu
Wax ci combat gi war a dox ci diggante Diène Kaïré ak Zarko. Combat bi ñu ngi ko jàpp ne que 17 ci décembre. Waaye keroog nag seen jàkkaarloo xaw tuuti rek mbir yi mujjee soppali ko doon box.
Box.
Ndax ñoom ñaari mbir yi xaw tuuti rek mu laale. Diène Kaïré nag yëkkati na ay kàddam kon di artu Zarko ne ko benn minute laa la may. Zarko daal xamal ne ko boo benn minute bi jeexee boo ñëwul mën naa la jël si. Noonu la ko yéen kaay gi suñu lamb xëy fës.
Ma ngoog fës na. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaaj.